Salaa salaam. Kooku daal laa xam ni moo toll ci dimension boo xamante ni su ne ma bàyyil ma bàyyi, su ne ma defal ma def. Mais leneen lu ñëw dama koy teg ci ay xadis ak natt ko xool ndax li méngoo na ak samay vertu pour ma def ko.
Beneen mbir tamit bu nga xamante ni wax na ko, nee na moom rafetlu na li nga xamante ni moom moo di bilan à mi parcours am, parce que nee na jàpp na ni am na maire yu nga xamante ni yàgg nañoo occupé ville bu Dakar te mosuñu a defal li nga xamante ni moom moo di bilan à mi parcours. Ñu ne déetawaay mu ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak it daan bi ñu ko daanoon, muy amende bu 200 millions dans l'affaire Mame Mbaye Niang. Mu ngi koy fàttali Ousmane Sonko ni daf ko war a fay. Moom bu ñu jàppee ne dafa war a fay lu toll ci 25 millions, nee na kon Ousmane Sonko ne dafa war a fay 200 millions yooyee. Ba noppi itam fàttali leen li nga xamante ni moom waroon nekk seeni priorité. Moom jàpp na ni tey gi cherté de la vie, emploi des jeunes entre autres, ñoom ñoo waroon nekk priorité régime bi, au lieu di en tout cas di nekk concentré wu ci moom wala ci li nga xamante ni moo di radiation.
Waaw, mais moom laa la wax sànq rek, si politique bi yëpp mooy fexe éliminer adversaire politique ki am ku toog yaa ngi xool opposant bi la gën a mën a sonal suba nga éliminer ko, ak noo ko éliminer baax na. Te à chaque fois am nga say Farba Ngom, am nga say Abdoulaye amoon na Farba Senghor, Macky Sall amoon Farba Ngom, Sonko aussi xam naa am na ay Farbaam, xam nga, c'est-à-dire mais man je ne comprends pas quoi en réalité. Te keneen bu ñëwee sax encore xam naa day am ay Farbaam moom itam. C'est-à-dire en réalité man c'est ça mon problème au fait. Man loolu mooy sama problème man. Moo tax man dama bëgg peuple sénégalais bi ñu témoigner ñu quoi, ñu wax sax suñu aqulaay tàlla. Ñun on a xoolal des problèmes avec personne. Ñun jàppewuñu kenn noonu, amuñu problème ak kenn, mais dañu bëgg rek pour réew mi ñu jiital réew mi def ko mu nekk mu nekk Sénégal di primé ci kaw lépp. Lu ñu doon bañ démb, ñun am ay nit yoo xam ne lañ doon bañ, waxuma la sax bu ko texte yi mayee, mais ñu am gàcc, ñu am maanaam ngoru ragal koo def. Ba pare respecté peuple sénégalais bi ci bañ a taxaw ci na tànk yooyu noonu. Tu vois ce que je veux dire? Man loolu laa gëm. Léegi nag li ci des, ah, ku nekk sa magum bopp nga. Sénégal a ngi noonu. Man tey dama dem cherté de la vie la, tey dama dem di nduggi quoi, tey ma dem di ndugg domoda ak kaldu, ma nduggandoo yëpp, mais yàlla xam ne ni man damaa jommi sax man, parce que man ndugg bi man dikkee na ma presque ay 6000 francs, man dama ni ma mais man.
Déedéet.
Yeah.
Ban marché nga demoon?
Marché bi ñaa Grand Dakar.
6000.
Domoda ak kaldu laa nduggandoo quoi, ak ay jën ak yooyu, mais man dama dem, man damaa jommi man. Ma ne ko mais man ma ne man ndaw si, mais lii moom.
Est-ce que nekk ndaw si daa gis xàmmee la, mu ne xaaral Karim war na yor xaalis.
Xam nga Karim mu yore xaalis, fan la yore xaalis? Yor na dara yor xaalis. Xam nga loolu man, c'est-à-dire pour wax la rek quoi, cherté de la vie. Comprendre nga? Instant yii nii litre bi, 10 litres huile bi kii, 8 litres la xam, 5 litres huile bi. Mi ngi presque 6000 francs. Ah, c'est-à-dire beurre rek, beurre bi tablette bi mi ngi si 1000 francs. Te loolu saa yi 250 laa nga xamoon, 500 la doon jar, 500 léegi mi ngi ci 1000 francs. C'est-à-dire dañu double prix yi. Te gars yi Sénégalais yi bàyyiwuñ ko sax xel au fait. Te ñun ndeysaan ñi ñu war a taxawu si loolu, ñi ngi ci article nangam 319, boo dugalee 4, boo dugalee 8, bu ñu dugalee nangam bu, mais c'est en réalité kañ la ñuy lijjanti Sénégal ñun? Est-ce que ñun dañu nekk ci éternel recommencement? Moo tax ma ne la régime bii nii, ñun dañ leen war a taxawu, teg leen pression, parce que c'est des jeunes ba pare nekk ñoo xam ni dañoo xeex ba dee pour ñu toog ci pouvoir bi. Léegi nag nguur dafa grave, pouvoir moo mel noonu. Te pouvoir ñii li tax mu nar a metti mooy peuple bi ñoo ànd ak ñoom, seen faay du feeñ. Lu ñu def rek am na ñu ko défendre, parce que sénégalais bëgguñ gàcce, sénégalais bëggul gàcce. Moo tax ngay gis jigéen may doomam, may ko nit kooku takk ko amul dara, jigéen bi di jël gel bi su ñëwee mu tibb ceebam, diwlinam yëpp jox ko ak jën ndeysaan.
Mais quand même da nga jàpp ne à ce rythme là bu ñu demee ba fii ci kanam mun nañ dundaat en terme de manifestation ak yu nu mel li nga xamante ne amoon na fi?
Non, loolu mënul dañ, parce que xam nga lépp mi ngi dépendre si ñoom seen comportement, ni ñuy régime bi ni muy doxale. Man demain incha allah suba, d'ailleurs j'invite toute la presse sénégalaise, dañuy am ay courriers yu ñuy déposé Assemblée nationale, ñun bureau courrier Assemblée nationale ci pour abrogation loi, parce que dañuy xam nga dañuy dugg ci marathon budgétaire bi, xam nga. Dañu am ay députés yu ñu ciblé, dafa leen def courrier yoo xam ni pour adresser leen pour abrogation loi wu amnistie bi ak loi wu OGM. Ah. Ak réforme justice bi. Xam nga léegi loolu dafa may ñun dafa may ay députés yoo xam ne dañ leen adressé courrier pour ñu gën ñu dimbali bu ministre yi toogee yi nga xam dafa méngoo, dañoo méngoo ak loolu, ku ci mel ministre de l'agriculture pour OGM bi, ministre de la justice ak waaw ak ministre de la, parce que mooy amnistie bi ak yooyu. Ñu dem déposer courrier boobu noonu suba incha allahu rabi. Ñu ngi invité presse bi yëpp Assemblée nationale midi. Xam nga dañuy dem déposer benn courrier foofu. Bu ñu paree après dañuy def benn point de presse foofu. Donc ñun ñu ngi def suñu devoir.
Assemblée nationale.
Waaw.
Demain ban heure?
Demain midi. Devant l'Assemblée nationale dañuy dem dugal courrier, bio courrier. Bu ñu dugalee pare, bëgg def benn point de presse bu ndaw, wax ak sénégalais yi.
Yow ak kan?
Nitu Dëgg, mouvement Nitu Dëgg. Mouvement Nitu Dëgg la. Waaw, dañuy dugal bureau courrier Alors ñu ngi invité Sénégal 7.
Dinañ ñëw. Yow xam nga ni yow loo nekk rek ñun ñu ngi ci.
Donc suba midi daal.
Est-ce que man duma ñëwal sama bopp sax?
Suba daal jox nañ leen rendez-vous foofu.
Def terrain.
Waaw, xam nga.
Yow moom mën naa la defal loolu.
Da nga Da nga lakkale yow.
xale yi naan yaa ko fa am. Ñëwal sama bopp te sama micro, lu kenn mënut a am ci man, yow mën naa la ko defal.
En tout cas suba daal ñu ngeen invité. Donc pour wax loolu tax ma wax souligner loolu. C'est juste pour gars yi xam ni que ñëpp mënuñu ànd ci parti politique, parce que yu mel nii moo tax. Il faut mu am ñuy rappeler à l'ordre. Il faut mu am ñuy dellusiwaat xel yi. Damay wax lancer un message par rapport à ce qui est Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, riche parti au pouvoir ak yëpp. Nañ toog ñu waxtaanee réew mi. Réew mi ba léegi tooguñu waxtaanee ko. Gis nga Penda. Damay lancer président Diomaye benn message bu am solo.
Ayca.
Président, woowal patron de presse yi nga waxtaan ak ñoom. Président, woowal, dalalal Barthélémy Dias, dalal opposition bi, dalal ñëpp, ngeen toog ngeen waxtaan, parce que yéen seen régime bokkul ak beneen régime. Yéen régime mu réussir ngeen. Yéen du ngeen régime mu politique xeex, politique politicienne, déedéet. Yéen politique falu leen. Man loolu laay conseillé Diomaye Faye, di ko wax ne ko na dalal ñëpp ñu toog, ku ci am problème na ko dalal, mu déglu ko moom en personne. Mu déglu ñëpp sénégalais yi ñu toog, mu déglu kilifa yi teg réew mi ñu toog ñu waxtaanee ko. Nañ waxtaanee Sénégal. Gis nga bi ñu toogee ba léegi, ah. Boobu ba léegi maa ngi koy wax. Keroog bi ñu prêter serment, wax naa ko foofu ne na respecté Sénégalais yi, nañ toog ñun ñëpp ñu waxtaanee Sénégal. Na woo opposition bi, woo autorité yi, woo kilifa presse bi, woo ñëpp ñu toog ñu waxtaanee Sénégal.
Ci wàllu presse boobu nag, ñoom ba tey ñoom ñu ngi ci xeex bi. Tey le Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS dañoo déposé ab recours devant la Cour suprême. Li ñuy sàkku nag moo di ñu annuler en tout cas arrêté yi nga xamante ni jóge na ci ki nga xamante ni moo di le ministre des télécommunications ci ñeel li nga xamante ni moo di presse yi nga xamante ni nee nañ kenn reconnaître lañu wala boog conforme ñu ak li nga xamante ni moom moo di loi yi ñu régir pour la presse. Donc nag lu ni mel, ñoom ñi ngi sàkku à ce que daal ñu annuler plutôt yooyu les arrêté. Ñoom ba tey ñu ngi ci xeex bi de.
Gis nga.
Bàyyi ñu seen loxo de.
Ñu lii fu mu jëm voilà. Xam nga lu may bañ? Ñu bàyyi ba mu trop tard, après ñu bëgg toog ak nit ñi, fekk ñenn ñi siisu, parce que nit matul. Damay ñaan président Diomaye, di ko lancer appel fii. Na woo presse bi. Na woo kilifa journaliste yi ñu toog. Di ko ñaan na fexe di wax Sonko, Ousmane Sonko, maa ngi koy wax ne ko PM, waxtaanal ak Barthélémy Dias. Waxtaan leen quoi. C'est-à-dire lii nii amul benn, amul sens, amul intérêt. Kenn ku ci nekk mën nga dimbali Sénégal, am nga ay potentiel yu mën a dimbali Sénégal. Te war ngeen ko mën a jëriñoo, parce que ñoom seen nguur jubóole ak defar rek mooy tax mu avance, mu réussir. Te ñoom dañoo war a réussir. Bu ñu, c'est-à-dire bu ñu topp kenn fii, ku ñu koo topp caméra rek barki ko, maanaam koo tegal kastam rek dafa dina xool ba yàgg nga ne ko kii yow la, mu ne du man. Fii Sénégal, fii àdduna la quoi. Donc kon yooyu yëpp mën nañu ko dépasser, ñu jublu ci Sénégal, le vrai Sénégal, te ñu bàyyi caaxaan bi ñuy caaxaan, parce que yéen ñi caaxaan la de. Ba léegi nii wax naa la ko keroog ne hôpitaux yi mënuñu faju. Ba léegi hôpitaux yi mënuñu faju. Nit day dem du faju. Ñi def dialyse, ñi nga am ay jafe-jafe. Ay da nga war a def ay analyse sax, ay résultats analyse, nga di ko xaar ay jours yi jours yi jours jours pour mu génn. Analyse yaa ngi cher, nekkin baa ngi metti, dëkk bi dafa metti, courant baa ngi cher, dund gi cher, lépp cher. Donc man, pour man, am na priorité, am na yoo xam moo ëpp doole lii fuuf. Nañ woo Sénégal yëpp ñu toog ñun ñëpp autour d'une table, ñu waxtaanee Sénégal. Na woo opposition bi. Na woo ñëpp. Président, woo leen nit ñi ngeen toog ngeen waxtaan. Dëkk bi demagul fenn, yéen a ngi soog a toog ci pouvoir bi, defagu leen sax un an de pouvoir.
D'accord, ci lu ni mel nag, ñoom ñu ngi waaj déjà li nga xamante ni moom moo di local yi nga xamante ni ñi ngi koy dëgmal en 2027 su ma juumul. Déjà da nga jàpp ne dafa teel ci waajal bi wala boog?
Kan la dogal foofu?
Waa Pastef ñi ngi koy waaj de.
Loolu wax ñu ngi ku la
Démb rek Ngagne Demba Touré sortem bi sax mu ngi sortem bi mi ngi koy junj. Ngagne Demba Touré sortem bi démb le Mbappé de Pastef mi ngi koy junj.
Ok, moom laa lay wax. Xam nga dañ doon wax fii ci période Macky Sall, ñu ne gars yi dañuy nekk ci campagne rek quoi. Ak politique Sénégal, politique rek la ñuy waxtaanee. Campagne politique rek, chaque fois politique la ñuy waxtaanee, te mënuñu chaque bu ñu nee bu ñu jógee ci présidentielle 2027, xoola. Xam nga ñu ngi 24, 26, 25, 26, 27. Léegi fekkee ni ci 2025 la ñuy préparé 2027, mais kon xanaa ci 2027 dañuy préparé 2029. Xam nga kon ñun nii lañ koy jàpp rek, ñun daal nii rek quoi, ñun ci luñ newoon rek, bu jeexee ñu nekk ci la ca desaat rek. Kon Sénégal daal ñun noonu lañ fi nar a nekk, parce que bu fekkee ñu ngi préparé les locales yi 2000, ñu ngi 2025.
locales
Incha Allah buñ ko 2027 ak 2025 2 ans la. Léegi 2027 ak 2029 ñaata la? Du 2 ans. Maanaam daal bu ñu paree ci 2027 daal, 25 nii dañuy préparé, ñu ngi 2025, dañuy préparé 2027. Bu ñu paree local, après ñu préparé présidentiel.
Moo tax am na ñuy
Kon daal politique 24 heures sur 24, du 1er janvier au 31 décembre. Mais kon Sénégal ñun nañ dem ci géej gi rek, ñun ñëpp di dem rek, dem taw ñëw te taw ñibbisi tey dem rek.
Sama benn xarit nee na ma réew mi moom politique rek a fi nekk.
Mais moo tax may la.
Ñun presse bi sax ci politique bi rek la ñuy
Man gëwuma ni Diomaye Faye du politicien.
Ah.
Non, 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 c'est pas un homme politique.
Dama bokk parti Pastef.
Dama gëm loolu. Non, ça dama.
Diomaye di politicien yow
Waxuma la ni non, attends. Yow, dans l'histoire du Sénégal, mus nga dégg président bu taxaw ne la man j'ai rien fait pour accéder au pouvoir et je ferai rien pour y rester? Mus nga ko dégg?
Déedéet.
Ban acte politique nga gis Diomaye def ko? Wax ma rek, yow, Diomaye bi ñu ko falee léegi, ban acte politique nga gis mu def ko? Mburu dañ koy xëcc ne ko kaay mu topp si def ko. Wax ma rek boo xam moom moo ko def volontairement, mu taxaw def ko. Sénégal dafa am benn chance boo xam ne bu ñu ko yàq, bu ñu bàyyi gars yi yàqu ko.
Loo bëgg wax foofu?
Mën nañ politique, mën nañ politique quoi, mais su jotee. Mais dama ne la Diomaye ya nekk na chance boo xamante ni Sénégal yi foog ñu comprendre en réalité yan chance lañ am nii. Waxuma que président Ousmane Sonko du chance Sénégal de, chance Sénégal la, ndax dafa indi révolution, indi yóbbu niveau politique fu kawe, ay fisc, ay pétrole, loolu moo ko indi. Politique yi ñaax fere lañ doon wax, moom mu ñëw indi niveau fu kawe, comprendre nga, ba pare dugal ñëpp ci politique, mu nekk une révolution. Mais ñoom ñoo conscient wul ni révolution la, te waxoon naa ko mais même Sonko conscient wul ni révolution la, parce que ñàkk conscient ni révolution la moo indi li ñu nekkee nii tey.
Mais.
Xaaral ma daaneel rek.
Oui.
Li tax ma ne la dafa am lu Yàlla def ci faluk Diomaye Faye te Sénégalais yi seetlu wuñ ko, te Sénégalais yi bu ñu jugul ñun ñëpp ñu taxaw temb jàppale Diomaye Faye, fexe ba tubaab yi bañ ko jël, fexe ba politique bañ koo lekk, ñun dimbali ko ci entourage am ba pare waxtaan ak Ousmane Sonko, dalal ko mu dal, parce que du pouvoir yëpp nga war a use man. Yàlla bu la joxee dara da nga ko koy delloo.
Et pourtant Sonko far yi daal na de, depuis élection yi dégguñu ko.
Élection yi kañ la? Depuis élection yi am nañu ko wax lu 3 ans. Ça et c'est comment ça? Man xam nga laal dama ne la xoola mu dal, ñu waxtaanee réew mi. Ñu man loolu laa bëgg, dama bëgg ñu protéger leen quoi, parce que man dama gëm ni Sénégal mu lii chance la pour Sénégal, lii chance la, te il faut ñu conscience yi. Buñ ci conscient wulee dañuy nekk ci éternel recommencement. Éliminer des adversaires politiques, ça sert à rien du tout.
Parce que yow yaa doon wax ni Sonko dafa war a toog noppi, dafa mel ni dégg na sa conseil de.
Moom moo ma ko waxee loolu léegi mu ne fi ñaataat Sonko yi mën na noppi.
Bi mu defee sotti ci Colobane bi yaa ko wax de.
Sonko gëmu mu noppi, Sonko nag noppi, Sonko noppi, Sonko c'est dafa pànk, maa ngi moom daa pànk, day defante, xam nga koy defante doo gaaw a noppi.
Damay fan yi noppi na quand même.
Waaw, fan yi noppi na, mais Noppeem bi yëpp saa dafa kiiwul rek bu ko gars yi
moom gars yi namm nañ ko sax. ay moom éléments yi ñooy génn, ay Mbappé ñooy génn fii, ay Bilal Diatta ñooy génn di wax.
Mais ba tey baax na. Man Waaw, mais man li ma bëgg, man damaa bëgg Sénégalais yi penn dama nekk fu am solo, fu ma ñor, ma gëm ko quoi, parce que boo defee analyse nga calculer nga xam ni Sénégal dafa toll ci tournant bu doy waar, ñu waroon mën a daanuwaat ci piège boobu, parce que ñi ngi jëm foo xam ne baaxul, mbartal bi baaxul. Te bu ñu nekkee ci utiliser li ñu xeex yëpp, ay 87 morts, ay jafe-jafe fii, ñu amputé leen, ñi ñu tuur seen i bët, ay ñu dem ba foo xam dañoon lakk en fait théâtre yi, dem di lakk ay fac droit, xam nga, di attaquer ay ministres, te loolu musul am Sénégal. Léegi ñu def ko parce que dañoo bëgg jàppoon ne ñun dañuy def révolution boo xam ni dañuy tegaat dëpp na rang yi jub, ñu tegaat Sénégal ci une révolution bu jub. Léegi nag système bi doxalin la au fait, mais ñi fi nekk dañ leen fi jël, ñi fi nekkoon dañ leen fi jëlee pour indi fi leneen lu bees. Mais ñi fi nekkoon jóge nañ fi, mais ñi fi ne ñeneen ñoo fi jóge, ñi fi nekkuloon ñoo fi nekk, mais li fi nekkoon jugu fi, parce que li fi doon xew moo fi xew ba tey. Te loolu war nañu góorgóorlu ba bañ a daa ñoom ñu bañ a daanu ci pièce boobu. Te c'est pas trop tard. Te loolu li koy def mooy président bu toog. Aïssatou Diop Fall gis nga nu mel, su ma doon Diomaye dama koy woo déglu ko. Waaw.
Lu tax?
Mais parce que dañ ko war a déglu, parce que dafa am baatam ci réew mi, parce que mënoo fexe ba Aïssatou Diop Fall du kilifa. Yàlla def na loolu. Dafa réew dafa am ñu ko ñoo xam ni réew dafa am ñu si bokk.
Karim, yow dafa mel da nga apprécier Aïssatou Diop Fall de.
Man ñëpp laa apprécier, mais Aïssatou Diop Fall sama sista la. Sama sista la. Man Man
Lu mu la defal? fu mu la fekk? Non, pas defal ci côté xaalis, mais lan la, ban acte la posé boo xamante ni dafa tax nga considéré?
Du acte de dama ko yàgg a xam rek, gis ko muy xeex rek, ma gis personnalité si moom.
Parce que moom tamit da nga daan dégg surtout si jamono bi ngay nekk ci kaso bi, dara daan plaider lu bëri.
Du loolu kese moo tax sax man yàgg naa wax ni ba ma wax naa ne Aïssatou Diop Fall nit c'est day nit ak ay erreur am. Aïssatou xam nga moom dafa yoonam nekk si, surtout bu tàngee nii. Wax naa dañ ndiroo sama benn sœur quoi, moom bu tàngee ndégee lu ko neex lay wax. Noonu la mel, mais nit la te bëggal na Sénégal lu baax.
Dëgg la.
Te nit matul, nit day def ay erreur. Nañ récupérer ñi leen di dem di rëcc, nañ dajale nit ñi. Même Ndour Faye jàmbaar la, kenn mënu fexe moom ba du jàmbaar Sénégal. Ay jigéen la ñu ñafe teg seen i boîte, mënoon nañu nekk si yeneen, ñi ngi koy def di nekk am seen i diplôme, yàgg ci journalisme, jàkkaarloog président bu nekk, dem fu nekk si àdduna bi, am ay employés yoo xamante ni amaana am na si ñoo xam ne ñoom sax dañoo votel Pastef ñoom, wala ay mam Pastef lañ seen biir. Donc kon ñooñu boo leen rey, yaa ngi rey say mbokk, yaa ngi rey ñu ànd ak yow, yaa ngi wàññi kii bi employé yi, te loolu du rôle pouvoir. Donc man foofu laay waxee.
Souvent sax dañuy wàññi ba wàññi employé yi nga xamante ni si ñoom lañ bokk.
Moom laa la wax nii di. Donc loolu
Man Aïssa tout le temps daf may tooñ naan ma sama personnel bi yëpp Pastef lañu ànd.
Léegi Aïssatou Diop Fall, Maimouna Ndour Faye, ah beneen presse, Bougane Gueye Dany, keneen ak keneen, ñu woo ñëpp, woo opposition bi yëpp, xam ne affaire bi du noonoo.
Du non, ñun bu ñu xoolee rek ni nga xam ne réew mi mën nañ cee génn ci bu ñu booloowee ànd nekk benn. Parce que attention de, dafa am benn histoire bu ndaw bu ma la expliqué, benn anecdote. Benn équipe nawetaan bu demoon ci benn sëriñ pour mu ñaanal leen quoi, seen affaire xon yooyu. Sëriñ bi ñaanal leen ba pare, neen waa dem leen def istixaara gi. Après mu woo bi ñu ñëwee lendemain pour mu jox leen affaire yi leen jox ñu sangoo ko pour dem. Après sëriñ bi ne la mais da ngeen ni dafa am ñaar ñu xuloo si yéen, ñu ne Jóob la xaw ma ak Fall. Mu woo Jóob Fall ne bu ngeen jubóo dañu leen di dóor 2-0. Jóob siisu mer daal di waaye kii dafa rew kii, ñu dem ñu dóor 2-0. Mu des beneen match de poule boo xam bi ñu ci dóoree ñu toog, ñu ñëwaat, ñu ne kenn waxu leen jubóo leen. Sëñ bi waxu leen jubóo leen de, dafa ñu ne bu ngeen demaatee ñu door leen 3-0 rek ñu jubóo. C'est-à-dire c'est que dañoo toll ci nekk benn pour yëf yi defaru.
Mais Diomaye sax bi muy doog a ñëw, discours bu mu njëkk wax loolee la.
Mais man gëm naa si loolu la
nekk réconcilier li nga xamante ni moom moo di le Sénégal avec les Sénégalais.
Waaw.
Voilà.
Léegi nag doomu Sénégal bu nekk, Diomaye am na àq ak yelleef ci moom.
Te depuis loolu aussi tamit moom Diomaye tamit loolu la ñuy dégg muy woote.
Ñi ko fal
Dal jàmm.
Waaw, léegi nag loolu dañ koy jëfe nag, parce que yonent alayhi salaam dafa ne jàmm ak njub yoon la bu ñuy jaar.
Mais sànq da nga wax sa biir wax lu am solo. Ma bëggoon am ci sa nga ma bëggoon nga leeral ma. Parce que da nga ni Diomaye bi mu falo ba tey ñu ngi doog a dégg président ba nga xamante ni dafa ni moom il n'a rien fait pour accéder au pouvoir, te du def dara waa pour y rester. Aussi ñu dégg ko mu ne dafa yéene Ousmane Sonko li nga xamante ni moom moo di présidence bi. Donc ci lu mel da nga jàpp ni Diomaye bii nga gis dégg ko mu wax loolu tey jii nekk na nit bu nga xamante ni dina def plus de cinq mandats, dina def ba plus de un mandat de plus de 5 ans.
Man de gëm naa ni Diomaye, bu Ousmane Sonko bëggee pouvoir bi ba jaral ko ko, mu jox ko ko. Man li ma jàng ci Diomaye, lecture moom si moom, bu ko Ousmane Sonko gën a bëgg nguur gi, mu jox ko ko. Mu
malgré privilège yi ngay am yëpp en tant que président.